Bi ma mës a woo te yow yaa am scoop bi, moo di Aïcha Thiam qui a quitté la série Perverse Infidèle parce que dañ ko doon bëgg a jouer loo un rôle quasi pornographique, mu gàntal leen. Moom la ñuy tuddee Mariama.
Mariama. Mariama.
Jot naa ko tey.
Lan ngeen wax?
Aïcha, maa ngi lay gërëm. Man maa la woo, yow woo ma. Da nga def acte bu rafet. Ñun dañu daan xas infidèle, yow nga daal di ci détaché wu parce que dañ la doon bëggal def lu ñaaw loo xam ne ngor bu ko diine bu ko nga daal di fippu. Kon nag, par honnêteté morale, mënuñu la woon doon xas démb, tey nga def jëfu gor gi, ñu daal di toog ne xum mel ni dara xewul. C'est malhonnête. Moo tax man maa la woo ci turu bureau exécutif bi yëpp, yow Aïssa Thiam te daan jouer rôle bi ñuy wax Mariama, pour gërëm la, sargal la.
Mais
Te ñun dinañ yem foofu, dinañ la defal beneen surprise parce que da nga poser un acte inédit, ndax jigéen ñu bari malheureusement, ndeysaan, sikkuma leen nag.
Mais Matar, weddi nañ ko de. Seydina, nga baal ma ba ma mënee may communiquer waa Evenprod bi.
Waaw.
Gis naa sànq ci xibaar yi laataa ñuy tàmbali émission bi, parce que bëggoon naa woon dugg ci buntu bii nga xamante ni Aïcha, ñëpp min ko ci turu Mariama. Quitté na Evenprod parce que dañ ko bëggoon jouer loo maanaam scène goo xamante ni c'est érotique. Daanaka dafay jege mbiru porno.
Voilà.
Waaye ñoom, ils ont démenti. Wax nañ ni rôle ma jeex ci film bi. Mu tombé mu deewaale ci biir film bi. Nit ñi joxe xibaar comme quoi que ni dafa quitté. Dama xamul ndax selon ñoom nañ ko waxee loolu la bi yow bi nga woowee Aïcha.
Man toppatoo ma loolu.
Ndax Aïcha Ndax non, dama bëgg xam ndax Aïcha yow daf la confirmer ni dafa quitté série bi ndax dañ ko bëggoon jouer loolu.
Toppatoo ma waxi Evenprod, la principale intéressé bi.
Aïcha, yow lan la la wax daf ndax daf la confirmer ni?
Man maa Maa lijjanti ba am numéro. Ma ne ko ñun Jamra dañuy jëfandikoo loolu Seydina Mohamed wax ci addis
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne le croyant doit éviter de témoigner de ce dont il n'est pas sûr de science certaine. Dama dégg ni dañ la doon bëgg a jouer le rôle boo xam ne ngor bu ko diine bu ko, nga lànk daal di ñu daal di tàggoog yow. Ma ne ko loolu lay jëkk a vérifier. Mu ne ma effectivement.
Ah bon?
Alors nee ma nag léegi loolu la Yàlla dogal.
Seet naa kon, dégg nga.
Ma ne ko léegi nag, comme que loolu la, ñun Jamra dinañ la taxaw, duñ la seetaan, parce que ñun dañ daan dal ci seen kaw ci yu bon yooyu infidèle daan def te di ko continuer di ko def d'ailleurs. Alors léegi fale dinañ la sargal parce que acte bii nga posé, c'est inédit, mësul am, ndax bari na sa ay naataango actrice, parce que suñu entretien def na 10 à 15 minutes.
Ndeysaan.
Ma ne ko bari na sa ay naataango actrice yoo xam ne elles sont prisonnières du lobby des producteurs de séries. D'abord dañ leen di exploiter de manière éhontée. Déggoon nañ fi temps yi scandale bu am, defe naa ci côté Marodi, koo xam ne da doon jàmbat ne mënul sax fay ay loyam, di leen exploiter ba pare di leen jouer le rôle yu bon. Alors ba ñoom dañu jàpp ni la plupart sa ay naataangoo jigéen, comme que jàpp ñu ci leneen, bu ñu yeboo téye ci lii. Ma ne ko mënoon nga def loolu, waaye yow yaa ngi ni defoo ko, lànk nga ne doo nangu def lu bon lu ñu la bëgg a def. Loo Jamra nga la ciy gërëm, di la ci sargal. Mu ne waa jërëjëf papa, jërëjëf papa. Ma ne ko nag tu vas nous entendre, ñu joxe seede ci lii parce que dañ leen daan xas. Et l'honnêteté morale
Na leer fii ke exclusivité la. Ndax dafa war a leer yeggale.
Voilà. Te l'honnêteté morale voudrait que ka nga daan xas démb, bu wëlbati ko Dégg ndigal Seydina Mohamed dafa santaane nga delluwaat ci moom, gërëm ko ba pare siiwal lu baax li mu def.
soppeeku. Sallallahu Fësal ko.
Ma ne ko lu baax li nga def, danaa ko siiwal. Lu baax li nga def, Jamra dana la ci sargal diggu bëccëg ba ñëpp a xam ne am na ku ñuy wax Aïssa Thiam, ñu daan ko jouer le rôle bu ñuy wax personnage Mariama, jóg na fas yéene Gàntal luñ ko doon bëgg a defloo te bettul kenn, parce que série boobu wasaare mbon rek lay def, ndax am na ci benn épisode boo xam ne dañuy dagg saaga ndey, ndax am na épisode boo xam ne jigéen yuy dugal loxoom ci biir silibam génn benn coton hygiénique bu tax deret, ndax yeneen yu bon ak yeneen yu bon.
gàntal.
Kon bett ñu doon la bëgg a def loolu bon, nga gàntal ba mu jaral la sa place bi, ñàkk nga ko. Ñàkkoo dara nag, ñàkk nga ci ñoom, waaye ñàkkoo ci bëtu suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne ëllëg ku nekk ak sa bàmmeel, y compris waa Evenprod yi def comme métier wasaare mbon, parce que su boobaa dinañ ko layoo ak seen borom, dinañ ko layoo ak mardaba mag ñu baax ñi tëdd Touba, Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène, ndax ku ci nekk ci ñoom Bi ngay laata wuy ji sa borom, wax nga bàyyi fi, jëf